Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu wéral ko ba ni mu feeñee tey jii ci weer bi, mu joxe ci ndigal ñu yëgle ko, mu yàgg ko joxe ndigal loolu. Ñu ngi ndokkeel jullit yëpp, rawatina ak murid yi, di ko teg ci loxol Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu tegal ñu ko ci murid yëpp ak jullit yëpp. Di sant Yàlla sunu borom sant gu rëy ci bis bu tedd bii nga xam ne weeru safar wi teru na, fekk ñu fekke ko. Yàlla na màggal gi ñëw fekk ñu man ko tal ko ba dundale ñu ko borom bëgg ñu dundale ko. Ñu soññ suñu bopp, soññ ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñoo xam ne màggal du ay mbumbaay, du ay caaxaan. Màggal bis la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo liggéeyal borom, sunu borom fayee ko ci lu kawe. Kon nag képp koo xam ne Yàlla dogal na màggal Tuubaa fekk la ci kaw suuf, war ngaa fexe màggal buy dem yóbbaale la ak cër yu rëy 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 yoo xam ne damaa jël la sëñ àdduna, waaye sa àllaaxira sax bu la fa jiitoo dana la fa amal njariñ. Loolu nag kenn mënu ko am ci lu pas-pas ak yitte ju kawe ak sa yëpp nga delloo ko ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ni mbëgg ko ni defee nga defee ko ni foo fi wéetee ak foo fi wéetali ko, nga fexe sa pas-pas, sa yëg-yëg doon Sëriñ Tuubaa ju sell. Bu ko defee loo ci jëf rek dana sell. Ñuy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool ci wér ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ñaanal mbokk yi nga xam ne jiitu nañu waa barsàq. Bis bii ak weer wi attan na lépp. Nañu leen di ñaanal, di leen fàttaliku, ndax ñoom soxla nañu ñaan. Ñaan Yàlla dool leen ay leer, dool leen jéggal fa ñu nekk ci bàkk Cheikhna Ahmadul Xadim. Ñi am tawat Yàlla may leen ñu wér ba delluwaat ci liggéeyal lislaam ci toolu Cheikhul Xadim. Ñi ngi ndokkeel jullit yëpp, di ndokkeel rawatina ak murit yëpp fii ci jumaay Tuubaa. Weer wi feeñ tey jii di alxames, war a doon benn fanu safar, nga xam ne màggal Tuubaa kon day doon dimanche 16 août, 2 août 2026. Ñu fas yéene ko ànd ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, fas yéene ci jëf am ci la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk.